Acca, salaamaaleykum. Ah waaw, waa àdduna, waa fépp, ñu ngi leen nuyu baax. Ah, di nuyu waa Bàcc Ndongo Lo production, ñu leen bëggee, di leen nuyu bu baax a baax. Ah, Habib Cissé la, fan si Ndongo Lo, élément groupe Jàmm. Waa ndeysaan, ndem si Yàlla si Ndongo Lo moom jëmm la joo xam ne jëmm lu ju jafe la ci àdduna. Nday wax ne woykat la, dëdd na àdduna depuis le 16 janvier 2005, mais jamono ji ñuy wax yow ni ay mbiram mu ngi fonctionné di dox grâce à manager am grand Djily Niang, Seexu Yàlla yi, Ousmane Camara, Malick Diouf et tout ça. Ah, ñoom ñooy ñi nga xam ne tey jii ñoo gën a tax ñu gën a xam kan mooy Ndongo Lo, ak grâce à Déthié Ndiaye bind livre ci Ndongo Lo, def ci jaar-jaaram yëpp. Waaw, ñuy fekkee léppam, di seetaan ay soirée di kontaan grâce à groupe Jàmm ba tey mi fonctionné. Ndongo moom, lu mu gën a marqué ci moom mooy Ndongo yaatu ak baax ak bëgg xale. Maa man damay seetaan ay vidéo soirée, damay kontaan, damay xam ne kii dafa yéwén, baax tam si soirée. Artiste bu ñëw mu jox la micro nga wéy ba doyal dem ci yoon. Loolu moom marqué na ma ci moom trop, baaxaayam moom macha Allah, foog na te rek weesu na. Waaw, groupe Jàmm ba tey moom groupe la boo xam ne instant bi may waxee ne mu ngi liggéey liggéey am doole, ndax am nañ ay jeunes talents yoo xam ne dañ leen a produit, génn leen ay single. Ci loolu lépp ci turu Ndongo Lo lay doxee. Waaw, jeune talent yoo xam ne dañ leen produit, génn leen ay single te àdduna mosu leen xam. Groupe Jàmm génn leen ay single, ñu ngi si liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Jamono ji may wax am nañ sono bu wàcc, tuddee ko sono groupe Jàmm bu Ndongo Lo, wàcc na ak Sénégal, mu ngi fii Sénégal grâce à Seexu Yàlla yi Assane bu nekk Angleterre ak Ousin ak Jili ak gars yi Ndongo Lo yi, ñoom ñoo géré loolu daal, mu nekk si liggéey bu am solo. Waaw, fan si Ndongo Lo di la wax ne Ndongo Lo ay mbiram, waaw, waneti na boppam, ndax sunu bés tax la ñu wàccee à 2000 fin 2019, te ku la waxoon ne Ndongo Lo ba mu génne àdduna ba léegi dinañ génn sono bu toll nii, doo ko gëm. Kon fan si nañ xaar te xam ne groupe Jàmm bu Ndongo Lo ñu ngi liggéey lu am solo, nañ ko xaar, muy nekk ay surprise yu bees tax loo xam ne lu am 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 solo la. Bu ma ci gën a neex na mooy Maam Cheikh single war naa génn, suma jumul jour le 16 janvier war nañ génne singlam bi, xam na surprise lay nekk. Man mi sax xamaguma wàlla la ci wet, maa nga yàkkamtee dégg. Waaw, Ndongo Lo moom, Sëñ Fall moom tout le temps dañ koy ñaanal. Man démb rek mujj naa ko ñaanal, dañ koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla oyof si kawam, xare ko àjjana si barke Seydina Muhammad. Ñaanal ñaari waay juróom ya, Baye Mbagnick, yaay Mariétou Fall ak képp ku mu fa fekk, ñu ngi koy ñaanal baax, di ko rendre hommage 16 janvier 2005, 16 janvier 2020, 15 ans déjà, di artiste boo xam ne kenn du ko fàtte si kaw suuf. Di ko jaale waa Pikine, di ko jaale groupe Jàmm ba tey, di ko jaale Ndongo Lo dem ba tey, Ndongo Lo famille internationale. Képp ki bëggee Ndongo Lo ak képp ki bëggee Mame Cheikh, waa Pikine ñu ngi leen koy bëggee, di leen ko ziare ñëpp. Ah, jaajëf.
Tasmi woo borom wilaaw lan beesiw man sa gaaña buur Medina nabi di ñaane ca peya Yàlla may ko lool fala may.